Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Fidèle ami internet yi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes, nu ñu amee mbégte di ko def saa su nekk. Tey nag ñu ngi fii kër Pawlish Mbaye, Pawlish bu Sénégal, Pawlish bi nga xam ne saa yu waxee Sénégal yi dañ koy bàyyi xel. Nee naa la nit ñu bëri dañ ko jàpp ne dof la, waaye bu waxee rek nga xam ne waxu nit lay wax. Tey nag ñu nar a waxtaanee actualité ci milieu showbiz, waaye gis ngeen li fi jot a xew. Laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee nag ñu tàmbali tey waxtaan bu am solo maak moom, ndax dañoo namante woon. Doom day, maa ngi lay ziar, borom France.
Namm naa la sama xarit, namm naa la lool, namm naa la trop nag ah.
Waaye yow sama waay nga.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp ah, di nuyu ku nekk sa tur sa sant, di nuyu monde entier. Ñoo si ñi may seetaan. Xam naa ni Sénégalais dañ maa bëgg. Parce que cofeel du yàggee nii. Mbëggeel mu yàggee nii. Yërmande bu yàggee dañ maa yërëm.
Dëgg la.
Yërëm moom moo tax lu ma def ñoom dañ ciy ànd, lu ma def dañ koy bëgg, lu ma def dañ ciy taxaw.
Dëgg la.
Yal na Yàlla defal jàmm, di lay wax bonne heureuse année, yal na Yàlla def, yal na Sénégal am jàmm, réew mi am jàmm. Di nuyu Sénégalais yëpp, monde entier, di nuyu nag site internet yi. Yéen waroon ngeen maa jox cadeau. Yéen da ngeen waroon, yéen ñëpp da ngeen war a taxaw ne Pawlish kat ñu ngi koy jox cadeau la, mais amu leen xel boobu nag, waaye yal na Yàlla may xel boobu ba ëllëgee, bu ëllëgee da ngeen ma ko def, da ngeen ma ko jox tey ah. Kon yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla surtout di nuyu Sénégalais yëpp rek ah.
Macha Allah. Liss, maa ngi koy wax léegi, fu mu ne nii Sénégalais yu bëri ñu ngi waxtaanee li nga xam ne moo jot a xew. Premier point bi si lu njëkkee mooy Boucher Ketchup mi nga xam ne mu ngi foofee ci diwaanu États-Unis. Après li nga xam ne moo nekk Grand Bal, Esplanade Grand Théâtre, mu def sortie attaqué waat Wally. Ñenn ñi jàpp ne Boucher mbir mi soxor la, ñii ne Boucher day fo, ñii ne Boucher war na xoolaat doxalinam, ndax saa su nekk rek mu attaqué Wally Ballago Seck. Naka nga gisee loolu?
Waaw, xam nga nit tamit, nit dañ koy jox cër. Ak lu mu nekk soo bis, cër dafa baax ci doomu aadama.
Dëgg la.
Amaana dafa jël leaderam làkk ko fu ko kenn làkk ko. Musuma taxaw wax ci moom lu ñaaw wala musuma taxaw wax ci moom lu bon.
Dëgg la.
Nit dafa am loo koy rusee. Nit dafa am loo koy cërale, nit dafa am loo koy darajale. Waale xale bu ndaw la. Waaye nag suñu borom moo ko cëralee, daraja ji mu am Yàlla moo ko may. Cër bi mu am suñu borom moo ko may. Tey buñ teppi woon kanamam, teppi kanamam moom, solo ko kanam Waly du ko gëmee ci àddina. Buñ teppi woon biiram def ko biiru Waly du ko gëmee ci àddina. Buñ teppi woon këram def ko këru Waly du ko gëmee ci àddina. Nit da nga koy cërale, nit da nga koy jox cër. Nit bu Yàlla cërale da ngay cërale sa bopp. Waly dafa am njaboot, am ay xarit, am ñu koy seetaan, am ñu ko bañ ak ñu ko bëgg, am ñu ko een, am ñu ko eenut. Boo nekkee ci showbiz, showbiz dafa am fu mu yem, waaye showbiz waroo exagérer di wax lu ëpp. Nit bu la nit rusee, waaye da kaa jox cër, da kaa respecté. Yenn yi di neen yi du soxor, reewane la ak ñàkk xam àddina, ak bëgg nit ñi gis leen ma, ak bañ a xeewi, ak bëgg a bokk ci dëkk bi. Nit soo bëggee bokk ci dëkk bi dafa am nu ngay communiquer ak sa nit, dafa am nooy waxee sa nit. Bis Youssou Ndour bis bu rëy la.
Dëgg la.
Bu ci ñëwoon nuyoo sax, au moins kat wax ko ne wax ko dem ko lu rafet, wax ko lu rafet, waaye wutu fa ndam. Munu am ndam ci kanamu Youssou Ndour.
Seenu papaam.
Mënut a am mbégte ci, mënut a am défaite ci kanamu Youssou Ndour. Mënut a am naqar ci kanamu Youssou Ndour parce que seenu papaam la. Ndam bi mënut a weesu mu ñëw côté papaam nuyu ko, loolu ndam mënut a weesu loolu ci àdduna. Tey am nañu bari ñi boo xam, am nañu bari bul sañoon seenu Youssou Ndour.
Dëgg la.
Bay wayante ak moom, moom am na chance boobu te xale la. Am nañu ko jiitu ci aar, am nañu ñu mag ci aar, amuñu loolu. Nit da nga koy nangul li ko Yàlla teg. Ak loo soo bi dafa am fu mu yem. Soo bi dafa am fu yenn yi reewante la, ak ñàkk xam sa bopp, ak ñàkk xam yaay kan. C'est trop, c'est trop. Nit bu la joxee cër da ngay cërale sa bopp. Nit bu la joxee am da nga ak loo nekk sama xarit, nekk sama xarit, dafa am loo xam ne soo bi dafa am fu muy yem. Soo bi dafa am foo xam ne da nga koy yemale nit ñi yem. Nit da nga koy jox cër. Xale la mais da nga koy jox cër. Xale la mais da nga koy respecté.
Kilifa la ci li muy
Te nag bu ko wàccee, waaye bu ko wàccee day kii, bu ko wàccee day yuuxu fii rek. Day yuuxu fii rek, bàyyi ko kii rek. Isee nga da nga koy jox cër, nit da nga koy jox cër pour ñu yemale ko. Nit da nga ko war a jox cër bi ko suñu borom, cër bi ko Yàlla may. Yenn yi day, yenn yi du soxor, yenn yi du bon, yenn yi bëgg nit ñi bañ laa fàtte, wala bëgg ñu naan Boucher wax ni déedéet, Boucher nit la te doful. Bu ñàkk a dof moo tax ubbi place am bii, ñàkk a dof moo tax mu def États-Unis fa njabootam bi. Kon lu wax moo ko tey, lu mu wax moo ko tey. Du showbiz, yabaate moo ko jàpp ak ñàkk a xam àddina. Mais nag am na loo xam ne nag c'est trop, c'est trop. Nit waaye dafa am jabar, am doom, am ay xarit, am ay mbokk, am ay nawle, am lépp ci àddina. Mais nit dafa am foo koy yem mu yemale fa. Nit kenn da ko toroxal ci ay nitam. Nit kenn da ko ñàkkal fayda ci ay ñàkk.
Dëgg la.
Dafa bëri ay nawle ci musique du Sénégal, bëri ay xarit ci musique Sénégal, bëri ay noon ci ay kiw Sénégal. Nit nag bu la joxee ci da nga respecté sa bopp.
Kon mun nañ jàpp ne wax ji dafa ëpp.
C'est trop, c'est dafa ëpp. Ak loo soobi soobi dafa am fooy yem. Ak loo bëgg nit ñi fàtte la wala bañ laa fàtte nag am dafa am fooy yem. C'est lii ngay def réglé, yemal nga réglé.
Yamal nga rek la boo defaatee sotti nag, ku ne am na nit lu mu xamal sa morom. Naa la wax li ma la xamal te doo jar États-Unis, doo jar Sénégal, doo jar fenn. Rek Boucher moomoo nit ñi, yamal nga rek nga téye sa lamine bi, yam nga rek. Munoo làq pap teg ko fu ko kenn yeggul. Làq say kilifa te foo la kenn nga bëgg a jël nag suñuy xarit ak suñu àndandoo nga bëgg koo yàq li ñàkk fayda yi. Am yoo xam nit c'est trop, c'est trop. Man nag maa la wax ak yow, régleel, xam naa la, xamante nañ. Régleel nga téye sa lamine bi, nga téye sa lamine nga réglé. C'est trop, c'est trop. Soo bi tam fu mu yem. Ah, loolu laa mën a wax lu may wax.
Même ci biir waxam bi mu ngi suliwaat sax beneen wax di wax ne diggante Mbaye Sy Wally, li Wally def waru ko def. Wax na fa tamit ay yeneen waxaat def fa ay affaire.
Waaw, li waaye def waru koo def ak loolu lépp sama yoon nekk ci. Man Boucher mi ma am mu waxal, li waaye def kaw seenam la, moo ko moom, moo leen di fay, mooy wax li ko neex. Xaw ma nag foofa la ko waxee, xaw ma nu ma ko jëlee, waaye lu xew na yem ci waa Ramadaan. Man waaye la am pour waxal. Seenam la, sama yoon nekkul ci ay seenam. Mais am naa droit wax moom na bàyyi li muy wax, waaye dafa ñaaw.
Menace la wala lan la?
May ma petit cola tuuti.
I bàyyi seexee laaj ci biti kolaan yi de. Saay machine bi ngay déclenché xanaa.
May ma, waaw, may ma, may ma.
May ko biti kola. Liss, li nga wax léegi am na solo. Beneen point bi mooy gis nañu lendemain li nga xam ne mooy grand bal, coow li bëri na ci réew mi ndax événement bi, macha Allah, suñu papa yu def na defati na mëninam laay wax. Yow nan nga gisee papa yu?
Bu leen ko wax papa yu, dinañ ko booy yu.
Booy yu, wax nga dëgg de, booy yu.
Deful daraay mag.
Dëgg la de.
Deful daraay ku feebar.
Wallaay.
Deful daraay ku sonn.
Dëgg la.
Deful daraay ku xiif. Deful daraay ku am tawat ci àddinaam. Dinañ ko wooye copain yu.
Ndax énergie Tëb bi.
parce que yëfi copain la def. Yëfi booy la def.
Ñëw nii.
Yëfi Youssou, man copain Youssou dafa mel ne billaahi wallaahi Michael Jordan ci kaw seen mi. Youssou da doon tëb di dënk. Ay Youssou da doon tëb ay 2 mètres.
Waay, mu doon tëbee de, man damaa yëg.
Youssou da doon tëb ay 2 mètres. Lii xam nga li tax, moo tax àndandoo, moo tax hygiène, moo tax am staff bu wóor.
Effectivement.
Staff bu baax. Pour nga jël référence Youssou Ndour, il faut nga topp say nit ñoo xam ne bu la waxee nga dégg, bu ñu waxee nga xam, lu la binduloo nga liir ko, lu la ñàkk binduloo doo ko li, bu ne la tëddi nga tëddi. Nit il faut nga am wéeruwaay, il faut nga am staff boo xam ne lu la wax nga def ko. Youssou xam lu ko may li ci àddinaam?
Conseil.
Conseil. Teel a tëdd, teel a lekk, teel a waxtaan. Youssou tey bu xasee la bu xasee ba tëgg grand bal, bu jeexee, régime si lay commencé waat.
Pour doonaat xale.
Du lekk yàpp, du lekk jën lay lekk.
Moom Youssou.
Concombre, yaawur, salade, ceeb tuuti la ciy lekk, boole ko xooñ, benn jën la koy booleel. Régime yàpp du ko lekk ba 31 décembre. Nga xam ne ko régime bi Youssou yaawur lu yaawur lay dundee. Moo tax li tax mu doon mineur nekk xale, li ko may li ci àddinaam, régime bu baax, régime bu baax. Bu wax papa dana ko woowee copain Youssou.
Ñu
ñun li mu mën am na xale yu ko mënul.
Déedéet.
Tëb 2 mètres di daw ay jogonaal di daw. Youssou man dama foog ne ancien footballeur bu bàyyi la ay jogonaal ki bi su toll ni Youssou jëlaat bu régime nekkal xale. Kon dana ko wooyee copain Youssou. Koo ko wax boo Youssou naa la Youssou à part d'aujourd'hui dana ko wooyee copain Youssou.
Copain Youssou.
Bàyyi leen papa Youssou.
Papa Youssou.
Désormais jara tak dana ko wooyee copain Youssou.
Copain Youssou.
Youssou. Parce que fi mu toll ak ni mu mel ci àddinaam, musique Sénégal balaa musique di ko dab wala balaa nit di ko dab ci àddina, non du am ci àddina. Youssou dañ ko war a defal monument ci àddina.
Dëgg la de.
Moo siggil musique Sénégal, moo tax ñu jox nu cër, moo tax tey Youssou da ngay dugg ci avion yi sax dégg muy way Mame Marie Sène yaa ma toppatoo ci avion yi.
Waay, dëgg la, Mame Marie Sène bi.
Nga xam ne kon Youssou dafa nekk quelqu'un. Youssou nekkatul quelqu'un de, Youssou quelqu'un la.
Moom booy bi.
Am quelqu'un, am quelqu'un. Youssou quelqu'un la. Youssou fi mu nekk ñu dañ ko war a defal monument heure bu ñu yeewoo ziar ko, parce que fa la toll ci musique Sénégal.
Mooy borom réew mi de.
Démb képp fuy rond point yi ci àdduna tëj na ko, moom rond point yi samedi passé rond point yi moo ko moom.
Dëgg la.
Damaa dugal tax benn taximan laa dugal, mu ne borom rond point bi léegi mu tëj rond point bi. Ma ne ko kan may xool gauche, mu ne borom rond point yi Pawlish léegi mu tëj rond point bi. Effectivement tëj na rond point yëpp. Kenn la moo xam way.
Waay.
Jox musique cër, jox micro cër, jox balance cër. Youssou bi balance moo lay jiitu.
Dëgg la.
Yow mi nekk di liggéey ak moom mooy jiitu ci balance ba. Répété mooy jiitu. Te mooy chef de orchestre, mooy chef, mooy dafay ñu ñëpp, waaye moo leen di jiitu.
Mooy jiitu.
Nit boo joxee nit cër ci li ngay liggéey, Yàlla da lay cërale. Youssou dina tëgg ba bàyyi musique, gisuma ko koy dab ci musique. Xanaa nga def li mu def, teel a tëdd, teel a lekk, teel a naan, jël say régime, te say nit respecté ci nit. Xool ak moom Mbacke Diouf kañ ñu commencé ànd.
Waay, Mbacke Diouf.
Photo bi ma gis damaa triste ci àddina.
Ndeysaan.
1900
87 photo boobu.
Allahu akbar.
1987.
Ana photo ba sax?
Bologna.
Sa Italie.
Italie, 1987. Ñii dof nañ ci, ñii gaañu nañ ci, ñii wéri nañ ci, ñii seen xel jekk na, ñii seen xaay jeex na. Mu téye ki mu téye, ànd ak ki mu àndal, àndandoo loolu la jëriñ, kon loolu la jëriñ. Youssou li ko may ni mooy lan? Téye ay nitam, téye ay xaritam, dégg conseil. Buñ ko dégloo mu wax, buñ ko wax loo wax, loolu rek mooy àddina.
Lu jafe ci artiste yi.
Boo Déggoo man la, xoola Mbacke Dioum léegi ni mu toll.
Waaw, kilifa la.
Bon, Youssou ba ma gisee photo damaa foog ne Mbacke dafa feebar. Youssou dafa feebar.
Xiiboon la fi woon.
Waaye ñoom ñaar ñëpp a xiiboon. Waaye xoolal nit bu ànd bu yàgg da ngay dem ba ku ne sa xel dal. Mbacke Dioum mi ngi mel ne Porsche Cayenne, mi ngi jantal, mi ngi jekk. Copain Youssou mi ngi mel ne Ferrari, mi ngi jantal, mi ngi ndaw. Loolu àndandoo bu yàgg la.
Dëgg la.
Xool ay xaritu Youssou Ndour, ñoom ñëpp même clique la, même wax la ñuy wax, même dóor lay, même xàcc lay xàcc.
Ouais, plus de 40 ans.
Ànd lay mel. Boo leen ànd, da ngeen ànd ak ki ngeen di liggéeyal, ngeen yërëm ko ci li muy liggéey. Boo leen ko yërëmee ci li muy liggéey, day fu mu jëm dafay wuti ci àddina.
Pawlish, est-ce que xam nga benn mbir? Youssou, kon ñu wax booy Youssou wala copain yu.
Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen wax copain Youssou.
Copain yu.
Jëlee ko waaye copain Youssou.
Est-ce que xam nga ne moom rek ci orchestre am, su ma juumul, ñoo ànd plus de 40 ans te mosuñ tasaaroo.
Suñu copain yi Déggoo mani la, xamul waral loolu, xel mu dal ak teel a tëdd ak dégg ay conseil. Nit Youssou, déggoo résinam ko, résinam li muy lekk commencé na tey maintenant. Bu jugee baal day jëm 2026 lay commencé waat.
Commencé.
Salade lay lekk, concombre, tuuti jën, xooñ, carotte, soble bu ñoru dakaa bëgg, parce que loolu mooy kii.
Soble bu ñorul.
Allah, Youssou ko bëgg waaye.
Ah bon, bàyyi bi daal daa bëgg soble bu ñorul.
Loolay àddina, soble bu ñorul, jaxatu bu dijj bi. Loolu lay régime. Yàpp du ko lekk parce que day maintenir taayam. Gisoo Youssou, man Youssou ni mu daw, dama ne kii footballeur bu bett la. Man Youssou bu dee teg woon Maradona ci kii, dama ne ci Maradona kañ la ñëw ci ko nakati Youssou di tëb ay 2 mètres.
Waaye 2 mètres, waaye c'est vrai, tëb bi da mooy.
Di tëb di wiccaxu tël bëkk, nga xam ne kii xale la. Bu ko wooti papa dina ko woowee copain Youssou.
Copain Youssou. Doon Youssou ndax dina yomb ci réew mi?
Teel a tëdd, teel a nelaw. Te fii kenn teelatu tëdd, kenn teel a nelaw. Te Youssou régime lay topp ba tey. Du lekkati yàpp ba 2026 lay commencé lekkaat yàpp. Nga xam ne kii moo bëgg musique, kii moo fonk musique. Ay xaritam jàppale ko tamit, yërëm ko, yiir ko, xam mooy kan. Nit ki bu la magee sax, Yàlla jiital ko, da nga koy jox cër moom.
Effectivement.
Est-ce que nga wax?
Dëgg la.
Bu la xale jiitalee, Yàlla dafa ko cër, jox ko cëru kilifa.
Waaw, ndax kilifa Yàllaa koy def.
Kilifa suñu borom koy def.
Dëgg la.
Bu ñu nuyu Youssou, dañuy mel ne dañuy nuyu président. Youssou tamit cëral leen cër boobu. Dañuy nuyoon te mel ne ay président yi rek la, ku ne rek la am loo xamante lu ñaaw, amul jëfante lu ñaaw.
Dëgg la.
Loolu lay ànd. Xanaa xamul leader bu nekkee ci ab groupe ne ko bu ko ñëpp yéene jàmm ci àdduna, Yàlla da koy taal.
Dëgg la.
Nañu xool ñun ci ñun ñii. Nañu xool ci ay xaritu Youssou Ndour.
Xol yi.
Nañu xool ci àndandoo Youssou Ndour, ñu jàppale Wally.
Ay royukaay lañ De, billaay wallaay.
Ñun nañu jàppale Wally, yéene ko jàmm, yéene ko ndam, yéene ko sutura, yéene ko mu kawe. Parce que xarit dëggantaan jaay ci ay bis nga koy xamee.
Bési mag yi.
Youssou Ndour bi balance ay xaritam rek ngay ñëw.
Dëgg la.
Doo gis six personnes ngay gis. Balance bi du wéet. Youssou Ndour tëgg na ba baal. Gisuma Youssou fu mu répété. Loolu cër
Dëgg la, te pourtant répété la.
Kan moo gis Youssou Ndour fu mu répété?
Te pourtant kenn du gis vidéo yi. Wax dëgg.
Léppam dakaa côté. Léppam dakaa joxal cër.
Surprise lay doon.
Léppam dakaa jox lim moom. Léppam dakaa jox wormaam. Boo nekkee artiste, àdduna bëgg la, da ngay côté sa lépp. Boo côté sa lépp, Yàlla defal la sa lépp sa àddina.
Effectivement, c'est vrai.
Kon ñun nañu mën a, ñun nañu xool ci ñoom Youssou Ndour.
Mu roy si moom.
Jàppale Wally, gën koo taxaw, parce que ñun moom lañ desee, ñun moom lañ am, moom lañ yaakaar, ñun moom lañ gëm.
Dëgg la.
Youssou, ku xool ci moom doo juum.
Waaw, amul ay nitu intérêt.
Ku xool ci ay xaritam doo juum. Nit ki ñàkkal mais amul fulla. Nit ki bul xiif, bul lekk, mais diiñal sa biir.
Diñal.
Ñun bu ñu xooloon nit ñoom, wala ñun nañu xool ci suñu kilifa, duñ mës a juum ci àddina.
Déedéet.
Ñun nañu dooleel Wally, jàppale ko, yërëm ko, parce que tollu na foofu. Parce que Wally, damay wax ñaari baat. Billaahi wallaahi wataalaahi, amul nit bu ko dàq way ci musique Sénégal.
Dëgg la, jàmbaar la de.
Amul nit bu ko gën a doon jàmbaar ci musique Sénégal. Mais ngala yéen ñi ànd ak moom, garder leen. Boo leen garder image Wally, Wally mën na jël ay disque d'or, 40 disque d'or.
Waaw, buy sax buy lekk sax ñu bëgg ko dugal day xaw a compliqué.
Buy lekk vidéo, añ vidéo, xëdd vidéo, buy waxtaan sax ngeen koy vidéo. Loolu loolu Lan ngeen ciy gagné?
Dootul doon star de.
Gagné leen ci dara, te mënut a toroxal kenn, mënut a jànn kenn, mënut a wax kenn. Waaye yéen ñi ànd ak moom, dimbali leen ko nga nëbb image am. Barke Seydina Muhammad, ku nëbb image waaye mu jël disque d'or, parce que mën na ay baak ci moom, talent baak ci moom, jantal baak ci moom, mën a solo baak ci moom, bëgg baak ci moom, xew bi mi ci moom. Lu ko manqué, nañ ko garder image am, teel ko image am ngir jëmi Rasulillahi. Buñ ko téelee, nga xam ne waa lay mën a way.
Mooy staff rek daa baax ci artiste.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, Buñ ko teelee image am nga xam ne moo mën a way, mais buy génn sa ngeen koy vidéo, dañ koy def ba vidéo du waaye bu gënee te du saf kenn, parce que fu tourné nga vidéo ban sens am ci àddunaam?
Billaay. Waay waay. Vie privée am ñu vie privée am ñëpp a ko xam fu mu ne nii.
Buy répété àdduna bépp ñëw di vidéo, ban sens am ci àddina?
Amatul sens.
Buy balance àdduna bépp ñëw, ban sens am ci àddina?
Waay.
Wally star la. Yéen ñi koy ànd ak moom dee leen ko dimbali, xam ne kii dafa yombal boppam ci ñun, xañuñu boppam ci ñun, kon yéen a koy dimbali ngeen téye ko image, nga xam ne ñun kii ñu am star la.
Ñu xam ne benn star la.
Nit daa koo way, nit gënu koo xam way, nit gënu koo am talent, nit gënu koo yéwén, nit gënu koo baax. Nëbb leen image am, ngeen jàppale ko ngir jëmi Seydina Muhammad. Képp kuy ànd ak Wally ñëw leen ngeen taxaw ko, ngeen jàppale ko. Ragalut, tiitut, bëggul ku ko xas te kenn du ko xas, ñamul gàcce, du am gàcce, jox na cër ñëpp, bëgg na ñëpp, lu mu am nit na ko partagé.
Déedéet. Déedéet. Déedéet.
Yéen ñun ñuy ànd ak moom nan ko gàddal ay photoom, gàddal ko ay tànkam, teel ko image am, ngeen xool ngir jëm Rasulaay, ngeen xool ba xa waaye du jël disque d'or ci àddina.
Incha allah dafay jël.
Billaahi wallaahi wa taala, parce que toll na fa, mën na way, xam ne ni ñuy wayee. Waaye julli sax photo, añ photo, xëdd photo, lancé photo, kap photo, li vidéo nax la lool.
Waaw, daal la ko ci marché bi de.
Te vidéo yi moom xamul ci dara, waaye mu xamul ci dara. Yéen ñi ànd ak moom di ko exploité ci ay vidéo am, yéen a ci gay gañu ci dara, téye leen seen photo. Léegi damay jël benn kii ku ko ci photo dinaa la noq leen mës a noq à part de, parce que c'est trop, c'est trop. Lii réewande lay doon.
Léegi yow yaay gérer image bi quoi.
Waaye ñun son parce que moom lañ am ñun.
Waaye effectivement.
Bu échecee ñooy échec, bu fayee ñooy fay, bu toroxee ñooy torox, parce que ñun dañ koo bëgg, bëgg nañ fu ne Wally nañu parce que ñun mooy sunu fierté, ñun moom lañ bëgg.
Parce que càq bi moom lañ ko war a jox. Waaye c'est vrai.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, dinaa delluwaat ci li ma nekkoon, bàyyi sama lépp. Ku ma gis mu photo ko ci photo yoo xam ne jot photo, dinaa la noq ndi noq yi loolu mës tamit noq ci àdd, parce que c'est trop, c'est trop. Bàyyi leen kii mu nekk ja star la, nañ xam li mu doon.
C'est ça. Bilaay wallaay.
Waaye xëdd photo, añ photo, julli photo, lépp lépp photo la. Mais pour lan? Yéen ñi koy vidéo ban sens ngeen ci am? Amu ci gagné ci dara, yéen a ci gagné. Léegi à partir d'aujourd'hui jeex na tàkk, je vais bàyyi les couilles. Boo gisee je te casse la gueule tout de suite. Mais bu leen ñu fontoo, bu leen ñu moom moomoo leen ñu.
Yaa ngi énervé de.
Mais
C'est trop. Oh, biti cola bi la. Biti cola bi la, biti cola bi la. Liss toogaatal parce que pareeguñu. Dese nañu ñaari question parce que kaw scène bi tamit il faut ñu ñëwaat ci tuuti rek dem. Liss, bi nga gisee Wally ak copain yu ci kaw scène bi nga seetaan ko, sa yaram lu mu def?
waaw. Copain yu waaw. Moo xam dafa sedd. Balaa bëgg sama xol bi dafa sedd. Copain yu daal ko yow bàyyi ko Yàlla rek. Jënd ko moor.
Ci kaw scène bi. Ma ñëwaat ci question bi.
Maam
Liss, biti cola bi, li nga lekk ci biti cola moo bëri.
maa ma ndox.
Bàyyi seex yi, li nga lekk ci biti cola bi moo bëri.
Ma soxla kat.
Da ngaa sonn mais yaa ngi lekk lu baax. Liss, maa ngi koy wax léegi bi nga gisee day naan daa sonn.
Maa ma naan, maa ma naan ndox. Ma
Waa Liss, yaa yëy kat jàpp biti cola bi di yëy rek.
la ilaha illallah.
Di nga naan ndox kay waaye ci bàyyi seex yi biti cola bi.
Kola solo waaye ñàkk na solo. Moo ki ñooy Eau Balthazar.
Baltasar.
Dafa am benn ndox boo xam ne Eau Balthazar la.
Waaw. Ah bon?
Sama xarit ko jaay sëñ Sam. Boo ko naanee mun ngaa def, mun ngaa tëddee jigéen ñëpp. Doo waaw, dama lay wax, mun nga tëddee ñëpp parce que dootu ndox loo koy awra la tudd, awra Balthazar la tudd.
Eh, loolu dootul ndox de. Ah wala waaw.
Eau Balthazar ak awra yi lañ boole def ko mu nekk Eau Balthazar awra.
Waaw. Waaw. Wuy yaay, loolu dama du ma ko jël.
Waaw. Boo ko jëlee di ak a baax ci nag te ndox la, da koy naan.
Da nga koy naan.
Lu am solo la.
Da nga koy naan.
Mooma waaw, mooma ñàkkloo boo ci naan lépp nag moom changé yaay da ngay teppee ko tuuti, kocc nga ci, da nga ciy naan tuuti mucc rek tàpp.
Non, mu ngi ñàkk de. Da ngay teppeeku kon Liss moo tax Liss teppeeku na. Mucc rek. Sénégal jëm kanam. Liss, maa ngi koy wax léegi ci kaw scène bi lañ jëm ah bi booy copain yu autant pour moi ak Wally Seck bi ñu nekkee ci scène bi, xam naa ne sa yaram daw na. Lan nga gisee ñoom ñaar seen duo, mais tamit wax jëkko Youssou wax mu dawloo yaram sénégalais yëpp?
Waaw, parce que nit koo jël sa alalu papa jox ko sa papa, sa papa la.
Dëgg la. Réeroo amul.
Kilifa la, yëfi kilifa la def, sagal na doomam, cëral na doomam, doomam tamit jox na ko wàll ne mooy kilifaam. Youssou ku mun koo bëgg mu Youssou boo nangoo copain Youssou boo nangoo nekk sa kilifa rek doo échec ci àddina.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Dafa xam way nit ñi jox ko cër, ñii ñi warmaal ko. Fi mu toll musique Sénégal ci àddina fa la waaye wala toll ci incha allah.
Effectivement oui.
Bu wéeroo ci moom, roy ci moom, bëgg ko, yërëm ko, billaahi fi waaye fu kii nekk fa lay nekk.
Gis yoon bi. Dëgg la de.
Papa Youssou.
Ci kaw scène bi gis nga kersa bi Wally dégagé, ñu ngi soo gis Wally amee kersa noonu ci kanamu yu ba ñu bëri sax ñu comprendre ne Wally dafa réer ci scène bi.
Réer mun tam mënoo nekk sa seen papa di réer parce que papaam la. Bu réeroon fee côté bi beneen côté bi lay jaar.
Mi ngi koy xool, ñu ngi koy xool. Papa ak doom la, cër day am rusante. Mënoo tim sa papa bu la jur yow di jolante di wax ak moom muy wax. Cër la def ak respect ak jox wormaal ko, jox li moom. Doo fekk sa papa ci kaw seen bëgg koo naan da ngay def di déedéet. Cër nga koy jox cër. Waly nitu kersa la. Waly asamaan si ñun lay gis sëgg. Te sëggut. Papaam xool na papaam, papaam gis ko. Nit ñi ñoo xool sëgg. Mi bàyyi na soowam, bàyyi na concert am, ñëw ci concert papaam.
Waay waay, amoon na concert jour boobu ba sax dafa tardé pour ndeysaan.
Tardé bëgg papa, bëgg papa mënta weesu lii mu def. Kon nit ñi nañuy xool rafet, di jëfin bu rafet, di xoolaay xoolaay bu rafet. Papa ak doom la.
Dëgg la.
Kenn mënu ci wax lu ñaaw, kenn mënu ci wax lu bon, lu baax rek nga ci mën a wax parce que papa ak doom la. Papa Thione mooy Youssou Ndour. Youssou Ndour mooy Papa Thione. Waly tey dafa taxawaay taxawaay Papa Thione. Bu koy fekkoon tey Youssou taxawaay Papa Thione Waly. Léegi nag suñu tonton Youssou taxawaay taxawaay ne Thione a ngi nii taxaw. Woto warmal ko.
Dëgg la.
Ñëpp a kontaan, Thione fi mu tëdd tàlli na. Xolam sedd na parce que papa ak doom la. Amu képp kuy nit. Te lii neexu la, jàpp ne yow doo nit, yow ab dëmm nga.
Dëgg la. Waaw.
Wala dëmm bu mag a mag nga.
Ab nooxoor.
Nooxoor nga. Lii nit dañ ci war a kontaan, nit ñi dañ ci parce que papa ak doom la.
Waay.
Waaye Youssou daal balaa nit ñi di ko xam bisu penc.
Nga ne ma?
Balaa nit di xam tonton copain Youssou bisu penc.
Mais copain Youssou kenn daa xamul sax lu mu doon.
Te xoolal ma wax la, ku ma sa gis Youssou Ndour fu mu naanee ndox woon ma ko.
Sur scène sax doo ko gis. Gis ngeen ko yéen ci scène bi muy naan ndox.
Naanul ndox. Youssou xoolu lu ko daw. Xool lu ko aw, mu ngi daw ay jogonaalam. Youssou Ndour gi dox te musuma gis Youssou Ndour ne may leen ma ndox. Youssou Ndour jëlu sarbet sax fomp ko ci kanam.
Dëgg la.
Kan nga xam ne jox na musique cër, jox na li mu doon cër. Lu ci bokkul, lu ci bokkul, ndox daa fu ndox ca ndox ya. Way ca way ya, ca way wala indi. Youssou way rek la indi, ci way kese la indi.
Waay.
Micro la indi ak yére. Youssou fa laa gisee mu def kii yéeg solu gi te matul 2 heures temps nga xam ne kon nag billaahi wala way 60 morceaux yi quelque te dawul daayul.
Plus de 3 heures de temps ci scène bi. Te def na 3 heures de temps ci scène bi. Te day enchaîné de.
Di nuyu tamit ñi ko dooleel ba mu egg si fii muy ay xaritam.
Waaw.
Defal nañ ma teraanga.
Waaw.
Teraanga mën tawee su ko woon nit di ko kontaan ci moom.
Ndeysaan.
Teraanga mën tawee su ko woon nit sa doom di ko naan kontaan naa li nga def. Moo tax ma leen delloo njukkal.
Waay.
Xelal nañ ma. Yëkkat nañ seen alal jox ma. Jàppale nañ ma lenn kenn taxul ci àddina ñu teg ko muy seen xarit.
Youssou Ndour.
Ki ñu bëgg, ki leen di sago ak ki leen bëgg. Papa muy copain Youssou, yal na Yàlla defal jàmm. Man Youssou man jaaxalam li ma jaaxal mooy lan ba tey image boobu dama koy kii. Tëb bi mu tëb Youssou fan la ko teg?
Copain yu 72 ans, 73 ans.
Te ban âge la ko? Non, 97 la.
Eh, kon ñun ñoo mag yu ñoo mag copain ah.
Ñoo mag copain 97 la. Birane 2000 la.
97 Birane 2000 la. Ah.
Youssou ñi mu takk ñëpp a ko mag. Xale bu ndaw la. Musu ñoo xam, musuma xam ne xale la.
Ah.
97 la dan maa wax carte d'identité lan ma woon naka te xale bu ndaw la moo doon mag mag loo takk ay mag di sol yére olof.
Te booy la.
Naka te xale bu ndaw lii mu def xale koy def. Tëbam yi muy tëb soo yi muy tëb 97 la.
Xale koy def moom.
Copain ñi lay defal jàmm, yal na Yàlla suturaal.
Waay.
Yal na Yàlla may ndam, yal na Yàlla may gudd fan, may la wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi amiin, suñu mbégte la.
Wasalaam.
Pawlish, foofu moom dëbb nañ ko ba mu moo ko wax dëgg fa neexal, mais nag da nga bokk ci réew mi, il faut ñu am lu ñu waxtaanee ndax yow porteur de voix nga te saa yoo waxee nit ñi dañ lay bàyyi xel. Jamono ji mu bëri ci réew mi maanaam faat bakkan surtout jigéen. Démb gis nga coow la xew Touba, ki nga xam ne mooy rakk jëkkëram moo ko rey, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi. Ñuy dundaat lu metti ginnaaw bu ñu jógee Malika Touba.
Ñun xanaa ñun li dul ëmb moo tax ñu jël jigéen ñi di leen rey. Ñu bu doon ëmb xam méttiwaayu ëmb, méttiwaayu doom, méttiwaayu matu.
Jaaxal nañu de.
Boo matoo léppay nekk sa xel, kew, saabu, omo, nga boole ko ànd ak métti jur sa doom fi nga ko war a juree, ëmb ci farata su nag moo xam ne ñu rayee la ko rey bu gaaw boobu. Ñun Yàlla dana war a teg boo xam ne ñu dana war a ëmb, ñu xam méttitu ëmb fu mu nekk.
Dëgg la.
Bu ñu xaw méttitu ëmb billaay duñu rey jigéen ñi, jigéen ñi rey.
Dëgg la de. Surtout sax Sa rakk jëkkër.
Jigéen ñi kese la ñuy rey. Saraku jëkkër di sëy ci kër ga, xamoo nu mu sëyee, xamoo nu koy ne nga jël paaka jam ko. Lu gën a metti loolu, xoola xale bi ñu ndaw bi ñu xocc ba mu dee, defee ko mu dee.
Waay waay jaari waay.
Léegi lan moo gën a metti? Te man gëñ rey góor duñ ko rey, jigéen ñi rey rey. Mais ci xam nañ méttitu ëmb.
Dëgg la de. Foog naa dañoo xamul ñuy def loolu ñu bon ñooñu.
Góor bu doon ëmb dina xam, dina tal leneen luy rey nit parce que dina xam metti bi 9 weer lu ne di la ci daj, sa jëkkër di la ci ciipatu, di la bëmax, ngay wàccu, sa xel di nekk ci ay sa xel ci lu mu nekk ci ngay lekk, bu lekkee ci suuf dañ koy lekk parce que ëmb ak ni ngay matoo nga jël doomu jaam xaw fu ko jur xam fu ko ngénte nga rey ko rey bu ñaaw bii.
9 weer. Dëgg la de. Dëgg la de.
Nañ delluwaat seen xel ci Yàlla.
Dëgg la.
Da ngay dem ba tiit.
Jigéen ñi dama leen a yërëm, jigéen ñi rey jigéen ñi dañ leen jàppee xar. Léegi xanaa xamoon ni xar yi dootuñu ay mala, ñun ñooy mala.
Dëgg la de, ndax rey bu ñaaw.
Parce que ni tey mosoo gis nag bu jël béjjinam jam ko nag bu ndaw ba mu génn àddina, mosoo gis nag bu jël awraam tëddee nag bu ndaw ba mu génn àddina, amul. Mu kon ñu ñooy mosoo gis fas a gën a bëgg jigéen ci àddina, fas bu ndaw bu juddoo da koy romb bàyyi ko, du laalti, du ko laalti ci àddina. Mais ñun ñooy gis, ñun ñooy gis non.
Wax dëgg de, ñun la de, wax dëgg de, ñun la de.
Bëy waxi nopp, ku ne xam ne cagawaayu bay dégg, cagawaayu bay romb na ci cagay bay gën a bëgg jigéen. Bu gisee taatu bay bu jigéen day nga waaye du mus a gis mu laal bay bu ndaw ci àddina, seexlu na ko. Waaye ñun ñooy nekk ay nit bu jëmb jël xale bu ndaw di ko baaraam di ko def. Kon ñun ñooy mala yi, ñu yor di koy mala. Nañu xoolaat suñu bopp wala balaa cag ñun ñuy ëmb jigéen ñi di ñu jigéen ñi bañ a ëmb, parce que lii dafa metti trop. Jigéen ko ëmb juróom-ñeenti weer nga jàpp ko rey ko ci ay rapport. Boo demee ba yow yëngal sa bopp, mu yëngal sa bopp, awa fa nga jël diire, nga jël saabu masika sa bopp wala soo kilit, waaye wóorul mën a dagg sa parce que asib la. Wa da ngay reetaan.
Dina reeta li nga wax xëy na.
Wala nga jël gome sa bopp ba daanu. Ñu def ñaan.
Acca, ñu def ñaan gars yi, ñaanu père wa Mame Ablaye Wade bi de. Acca, mu ngi noonu gars yi, Pawlish Mbaye la woon moom nag ndeysaan waxtaanam day neex, mais li ci gën a neex mooy dalay reetaan lool, ndax àdduna amul solo. Gars yi, réew mi fu mu ne nii jàmm rek moo fi xaj. Di félicité ki nga xam ne mooy copain yu, di félicité tamit artistes yi fa ñëwoon ñëpp, di wax ne jàmm rek a xaj ci réew mi, waaye tamit nañu def jàmm te xam ne jàmm rek ci lépp la xaj. Di gërëm nag sama caméraman yi, Doudou, Kalidou, Amath, kulim da ngay juum, di leen jox dox daje suñu différentes plateformes ba beneen yoon. C'était Paco à la présentation, nee naa mes ne menteng, jërë ngeen jëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.